Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara àndee ak bukkeem ba bàyyeekoo ca dëkk boobu di Mbeex, wëyal ab yoonam ginnaaw ba mu gañee dëkk ba bañ fal ko buur. Faamara amagun na ñaari dëkk ca tund ba, mu dese ko 13 dëkk. Bare na loolu, waaye amaana li ko dese moo gën a yomb, waaye tam amaana li ko dese mooy gën a metti. Lu manti am dina leeri ci histoire bi. Ba mu àndeek bukkeem ba ba génn Mbeex, dox ba sori lool ci biir àll bi. Ba ñu doxee ba yàgg, Bukki Nduur daldi taxaw. Faamara ne ko: "Ana lan ngay taxaw? Nañu waaxu wëyal sunu yoon, ndax sunu yoon bi moo ngi bëgg a yàgg, te li ñu war a lijjanti ci 15 at kepp lañ ko war a lijjanti." Bukki Nduur dal ne ko: "Dafa am xetuk ndox bu neex bu may xeeñ, te dex googu di ma xeeñ, xam naa ne ndox ma ndoxuk njariñ la, te soriwul àll bi ñu nekk. Nañ ko wër ba gis ko, ñu naan ci, sangu ci, dog di wéyal sunub yoon." Faamara ne ko: "Waaye àll bi nduruwul àll bu am dex." Bukki Nduur dal ne ko: "Àll bi nag am na dex." Noonu la Bukki mare ay tànkam, Faamara topp ca ginnaawam. Ñuy dox di wër, di wër, di wër ba dugg ci benn xur. Xur bu lëndëm lool boo xam ne buñ ci duggee dootuñ gisati dara. Waaye Bukki Nduur jiitu, Faamara topp ca ginnaawam. Ba ñu doxee ba dugg lu sore sori ci biir xur bi, ci lañu seen benn leer gu rafet, benn leer gu leer nàññi, ndox mu set di fa birye. Bukki Nduur ànd ak Faamara ba àgg ca dex ba. Ba ñu demee, Faamara daldi nuyoo, ndax bi mu xoolee dex gi la xam ne dex gi du dexu kase wala am na boroom. Bi mu nuyoo, automatiquement dex gi daldi koy fay. Faamara xoolante ak bukki bi. Faamara ne ko: "Ñun de dañoo romb ci àll bi, sa xeet gu neex gi xeeñ ñu, ñu wër la ba gis la, amoon yéene naan ci sa jëmm ji, sangu ci, doog a wéyal sunub yoon." Dex ba daldi génne jëmmam, génne melokaanam. Waaye Faamara bi mu xoolee dex bi ginnaaw bi mu ko wanee jëmmam, mu nekk maamam Saajo, dex gi nga xam ne foofu la yaroo, foofu la ko yaayam wasinee woon ci jamono bi mu ko ëmbee ca bakkan ba. Bi ko Faamara gisee, dal ne: "Sama maam Saajo, maam Saajo, ana lan ngay def ci àll bi, te Saajo mooy sa dëkkuwaay?" Noonu Saajo muy dex gi ne ko: "Sama sët Faamara, bëgg laa gàttandu rekk, dimbali la li des ci sa yoon bi, ndax dafay baax boo nekkee ci yoon, parfois ngay dellu ci say mbokk, ñu ñag la, defaraat la, bàyyi la nga wéyal sab yoon. Li ya waral ma dogaale la ci diggu yoon bi ngir am nu ma def ak yow." Noonu Faamara daldi geesu Bukki Nduur ne ko: "Kii mooy sama maam Saajo bi ma la jot a nettali. Ci kii laa meññee ko. Sama yaay bi mu nekkee xale ci dex gi la sëlmu ba mu def benn ëmb ci bakkanam. Bi mu demee ba nekk jànq ba dugg ci néegub sëy, moom mii moo ma nanguwaat ci sama bakkanu yaay, yar ma ci biir dex gi ba waxtu bi ma war a ñëwee ci àddina, mu ñëw jébbal ma sama baay. Kii mooy ki nga xam ne moo ma digal mission bi may dox ànd ci ak yow." Noonu Faamara geesu maamam dex gi, dal ne ko: "Maam Saajo, kii mooy Bukki Nduur, sama xarit, sama àndandoo, di ma dimbali ci lu nekk. Ñu bokk ay bëgg-bëgg tax ñu mën a ànd, ndax bëgg-bëggam mooy dimbali waa àll bi ba rabu àll yépp nekk ci jàmm. Sama bëgg-bëgg mooy dimbali nit ñi ba nit ñépp nekk ci jàmm. Li ya tax ñu mën a ànd." Bukki Nduur daldi nuyoo ak dexuk Saajo. Ba ñu noppee, Faamara dal ne ko: "Waa maam, Lan moo waral nga dogaale ma? Ana lan nga ma bëgg a dénk wala lan nga ma bëgg a defal? Maam Sadio daal ne ko dinaa la dénk waaye tam dinaa la defal, ndax danga jëm dëkk boo xam ne faaw ma feeñu la am nu ma def ak yow. Ndax dëkk bii nga jëm moo tudd Lees Waxul. Lees Waxul am na luñ fa waxul. Jigéen moo jiite dëkk ba, nekk jigéen gu mage, làq ay at yu bari. Waaye dëkkuwaayam boo ko xoolee di nga xam ne kii am na lu mu àndal. Waaye nekk koo xam ne fekkee na bërki démb, fekkee na démb, fekkee na tey, ndax làq na 400 at. Kon xam nga ne kooku mag la. Te jigéen kooku jiite dëkk ba nekk ab meer, amul benn dag bu ko jege. Ni buur yi mel am ay dag, moom melul noonu, amul benn dag. Te këram kenn du ko garde. Te moo ngi dëkkee ci biir àll bi, xaw na sore loolu ak dëkkam bi, muy dëkk boobu di Lees Waxul. Te kër ga mu dëkk, dëkku fa ak kenn, moom képp moo fa dëkk. Te pour nga nangu dëkk bi ci moom dina jafe, ndax jinne la comme man. Dafa bari xam-xam lool, ba xam-xamam mën naa koo tëkkale ak sama xam-xam. Man mii nag di sa maam Sadio, duma la seetaan, dinaa la topp, jàppale la ci xeex bi, ndax xeexub jinne la. Waaye nag moom xam na la, te xam na ne yaa ngi fay ñëw, te waajal na la ngir boo ñëwee mu faat la, ndax li la tax a jug muy nangu dëkkam bi, boole ko ak ñaari dëkk yi nga gañe, xam na ko laataa ngay tàbbi ca dëkk ba. Kon kooku du neex a songu. Faamara dal ne ko waa maam, kon naka laay duggee ca dëkk ba? Dëkk boo xam ne boroom dëkk ba jinne la, te xam na ne maa ngi fay ñëw, te xam na sama jëmm ji, te pare na pour bu ma duggee rekk mu rey ma. Dëkk boobu de maam du neex a songu. Maam Sadio ne ko aha kay, duggal ci ndox mi nga nuur ba ca ban ba, ma am nu ma def ak yow. Noonu Faamara taxaw ab diir, waaxu daldi dugg ci biir ndox mi. Ba mu duggee nuur ba ca ban ba, Bukki Nduur toog di seetaan ab diir, dex gi daldi génnewaat Faamara. Waaye Faamara na mu duggee ak na mu génnee bokkul, ndax ba muy dugg waxambaane bu góor la, waaye ba muy génn xale bu ndaw bu jigéen la. Bi ko bukki bi gisee dafa jaaxle, Faamara tam jaaxle, ne ko waa maam Sadio, lan moo tax nga soppi sama jëmm ji def ko jëmmi jigéen, ba noppi delloowaat ma ma nekk gone? Maam Sadio ne ko rab boobu di mboose nekk ci dëkk boobu di Lees Waxul, xàmmee na sa jëmmi Faamara, ndax wan nañ ko ko ba noppi. Kon li jaadu mooy ma soppi sa jëmm ji ci lépp ngir mu bañ laa xàmmee. Nii ma soppee sa jëmm ji, noonu laay soppee sa tur bi. Ndax boo duggee ca dëkk boobu, ku la laaj noo tudd, bul ko wax Faamara, nanga ko wax ni Bànji Koto laa tudd. Te boo leen dimbalee ba tàggali leen ak mboose moomu di njiital dëkk ba, mooy sag faluk buur, ndax loo bëgg waa dëkk ba dinañ la ko defal. Ndax mboose sonal na leen lool, naam mooy njiital dëkk ba. Ndax mboose nit lay jëfandikoo ngir pouvoiram gën a yokk. Dafa jàppee waa dëkk ba comme ay xar wala ay nag wala ay ginaar. Waxtu bu ko soobee lay dugg ca dëkk ba, dem ci benn kër, tànn fa ay nit, ne leen guddi na ngeen ma fekk ci àll bi ci sama kër, ndax tey yéen laa war a jëfandikoo ngir yokk sama pouvoir. Te waa dëkk ba duñ ko sañ a bañ. Bu guddi jotee ñamu tànn ñooy solal seen bopp seen dàll, dem fekk ji ko ca këram, ndax loolu mooy li gën a sedd ci ñoom. Am na ñu bari ñu laan fépp ngir song ko rey ko ngir fitna yooyu mu leen di dundaloo, waaye képp ku dem doo ñëwaat, day jël sa bakkan. Waa dëkk bi nag sonn nañu, bëgg nañu ku leen dimbali, te jamono bi jaaxle nañu ndax ñépp a ko ragal, te ku mu woo ci këram ngir jëfandikoo la doo sañ a bañ, te yow mii rekk yaa leen mën a dimbali ba jëlee ko fi, nangu dëkk bi, boole ko ak ñaari dëkk yi nga gañe. Faamara ne ko dégg naa la maam booy, Bukki Nduur mii naka laay def ak moom? Comme que soxna soosu di mboose Xam na sama jëmm ji, xam na ne maa ngi fay ñëw. Man defe naa ne ku ma xam di nga xam bukki bi, ndax jamono bi mën naa wax ne Bukki Nduur mooy man, man maay Bukki Nduur. Maamam Saajo ne ko Bukki Nduur mi du dem, yoon bi yow kase yaa koy dox, ndax Bukki Nduur dafa war a des ci man, ma am nu ma def ak moom, ndax li des ci seen yoon bi am na xam-xam bu ma ko bëgg a dolli, am lu ma ko bëgg a defal ci sama dex gi ngir boo leen àndee mu man leen a yomb. Moo tax temps bi nga def ak man il faut que nga bàyyi ko fi moom mu def ko ak man. Kon Bukki Nduur du ànd ak yow ci sa yoon bi, yow képp yaa koy dox. Faamara taxaw ab diir ne ko dégg naa la maam Saajo. Dexuk Saajo ne ko laggal nga mar say tànk, nga dem dimbali waa dëkk boobu di lees waxul, nga jëfandikoo sam xel, ndax sam xel lum la mayul du la ko xañ. Noonu la Faamara tàggatoo ak bukki ba, bàyyi ko ca xur ba ca dexuk Saajo, nekk benn ndaw waaye nekk xale bu jigéen, dox kontine ab yoonam ngir wutali dëkk boobu di lees waxul. Dama war a wax Faamara wala dama war a wax Bànjikoto? Waaye xam leen ni Faamara mooy Bànjikoto, Bànjikoto mooy Faamara. Noonu la Faamara doxee ba génn àll bu naat boobu nekk fi mu romb dexu maamam Saajo, dugg ci àll bu gental, àll bu wow, àll boo xam ne garab yépp a dee ba xob yi di lang. Bum ca duggee la xam ne moo ngi waaj a àgg dëkk boobu di lees waxul. Noonu Faamara siggi xool ci kanamam, gis ay néeg ak ay kër, dégg ay coow yu ndaw, mu xam ne li ko dese kon mu àgg ca dëkk bee bareetul. Faamara daldi toog ci benn taatu garabu guy, génne xalamam, kumaase di xalam, gëmmu ay bëtam di xalaat ci am xelam. Bi mu xalamee ba yàgg mu xippi, dal ne waxtu bi du waxtu bu baax bi. Waxtu bi nekkul waxtu bi ma war a tàbbi ci dëkk bi. Naa bàyyi ba tàkkusaan gi dee, ba timis gi juddu, ma dox nànk tàbbi ci dëkk bi, ndax mooy doon lay bi gën a mag ngir sama nekkin ca dëkk ba. Noonu mu toog ca garab ga di xalam ak di xalaat cim xelam, yendu ca guy ga, waaye gisul benn nit bu ko romb ci àll bi. Noonu la nekkee ca garab ga ba waxtu tàkkusaan jot, ba tàkkusaan bi kumaasee dee, timis kumaase di dugg. Faamara ci la mar ay tànkam wutali biir dëkk boobu di lees waxul. Ginnaaw ba mu doxee nag ba tàbbi ca biir dëkk ba waxtu timis, mu ngi fekk yenn nit ñi di dox, xale itam di dox seeni soxla. Dëkk ba nduru dëkk bu am jàmm, waaye ci fitna képp lañuy dund. Nit ña tam bariwaay bi tax na Faamara xaw a jaaxle. Kon meer bi jiite dëkk bi naka lay jëlee ci waa dëkk bi di leen dundee ba noppi dëkk bi baree ni ay nit? Ba mu doxee ab diir la tasee ak ñetti jeeg, ñaar ñi yanu ay sayu matt, kenn ki yanu benn leget, mel ni ci àll bi lañu jóge. Ba ñu doxee ba dajee ak Faamara, Faamara dogaale leen ci yoon bi, nuyoo ak ñoom, ñoom it ñu fay ko, jàmm sante ak moom ab diir. Faamara xamal leen ni ab ndoxandéem la, guddee woon àll, guddi fekk ko ci dëkk boobu di lees waxul, mu bëggoon fu mu fanaan dalal aw yaramam, bu xëyee suba yendu ba ngoon mu mar ab tànkam wëyal ab yoonam. Kenn ci ñoom dal ne ko ana fan nga bàyyeekoo? Faamara taxaw ab diir ne ko maa ngi bàyyeekoo ci soowu bi. Mu ne ko ana fan nga jëm? Faamara ne ko maa ngi jëm ci penku bi. Mu ne ko nan nga tudd? Faamara ne ko maa ngi tudd Bànjikoto. Ñoom ñett ñépp ñu xoolante, taxaw ab diir, kenn ci ñoom daldi tontu Faamara ne ko comme que ab ndoxandéem nga te bu subaak jàmm dinga wéyal sab yoon, kon sa nekkin ci dëkk bi mën naa bañ a jafe.
Kon dinañu ànd ak yow yóbbu la suñu kër, boole la ak sunu baay mu dalal la. Dëkk bii nga ñëw nag mooy Lees Waxul. Ñun ñett ñi nga dajeel ay seex lañu, ñoo bokk benn ndey, bokk benn baay. Sunu baay képp lañu nekkal, moom lañu bàyyi ca kër ga. Sunu baay waa dëkk bi ñoo ngi koy woowee Baay Defal Yàlla, ndax baaxam te ndoxandem yu bari moo leen di dalal bu ñu xëyee wéyal seenub yoon. Man mii di wax ak yow maa ngi tudd Mamma, sama benn seex bi moo ngi tudd Yaama, sama beneen seex bi moo ngi tudd Faama. Ñun ñett ay seex lañu, loolu mooy suñu tur. Sa nekkin ci dëkk bi nag fii ak suba am na risque bu ndaw bu ci nekk, ndaxte Maam Mboose di rabu dëkk bi, bu dee tey dugg na ci dëkk bi, Yàlla def mu dugg suñu kër, xàmmeewul ndoxandeem ak ñi dëkk ci dëkk bi. Bu doon tànn ñi mu war a jëfandikoo ba tànnaale la, dara mënul tee ba du la sàkkal pexe. Noonu Faamara ne ko amul benn jafe-jafe, man am naa liggéeyu ndey te gëm naa ne kenn mënumaa lor. Noonu tam la ñetti seex yooyu àndee ak Faamara, Faamara topp seen ginnaaw. Noonu lañu doxee ba àgg ci kër googu ñu dëkk, muy kër Baay Defal Yàlla, nekk jëmm ji nga xam ne gan gu ñëw ca dëkk ba ca këram lañ lay yebal. Ba ñu àggee ca kër ga, kenn ca seex ya nuyoo ak baayam, baayam fay ko. Mu ne ko baay, tey de indil nañu la gan. Xale bi moo ngi tudd Bànjikoto. Bànjikoto kii mooy sunu baay di Baay Defal Yàlla. Dal ne ko saa baay, kii de ci yoon bi lañu daje ak moom, mu xamal ñu ne ab ndoxandéem la. Moo ngi jóge soowu jëm penku, guddi fekk ko àll, mu bëggoon a fanaan xëy wëyal ab yoonam. Ma ne ko sama baay mooy Baay Defal Yàlla, naa la yóbbu ngir mu dalal la. Jëmb jooju noonu la dalalee Faamara. Faamara toog ca basan ga, mu yebal ay doomam ngir ñu may ko lu mu naan, defaral ko lu mu lekk. Bañ ko taxawa ba noppi, mu des ak Faamara ca ëtt ba di waxtaan ak moom. Baay Defal Yàlla dal ne ko xale bi, ana ban dëkk nga bàyyeekoo? Faamara dal ne ko maa ngi bàyyeekoo soowu. Mu ne ko ban dëkk nga jëm? Faamara ne ko maa ngi jëm penku. Mu ne ko lan moo la tax a jug ba ngay tukki? Faamara ne ko samay soxla. Baay Defal Yàlla ne ko lan mooy say soxla? Faamara ne ko sunu njariñ. Amul benn laaj boo xam ne mag moomu laaj na ko Faamara, Faamara tontu ko ab tontu bu mat sëkk ba mu leer ci noppam. Bu ko mag mi bëggee leerlu, Faamara ne ko xanaa doo mag? Mag defe naa ni am xelam moo koy mottalil li muy dégg. Mag ma di waxtaan ak moom, waxtaan ba di gën a sori, di gën a neex ba ñoom ñaar kenn bëggul mu jeex. Ndax Faamara moo ngi sàcc xam-xam ci mag mi, di xam lu bari ci dëkk bi, waaye mag moomu tam moo ngi jàkkaarloog Faamara, xam ne xale bu doy waar la, ndax moo ngi wax ak moom wax yoo xam ne xale bu amul xel, amul xam-xam, xelam mënu faa àgg. Ba ñu demee ba guddi gi sori, mag ma wax ak moom ngir ñu dallu ba suba. Noonu lañu fanaane ba xëy suba. Ba ñu xëyee suba, mag moomu di Baay Defal Yàlla ñëw ca néeg ba, daldi yee ñetti doomam yi, muy Mamma, Yaama ak Faama, ngir ñu jël seen leget dem rooti. Ndax fa ñuy rootee sori na loolu dëkk ba. Daanaka dangay dox génn dëkk dugg ci beneen dëkk dog di am ndox. Ndax dëkk boobu di Lees Waxul, ndox ma fa amoon, rabu dëkk boobu di Mboose moo ko fa jëlee. Bi muy yee ñetti doomam yi, Faamara daldi yeewu, dégg Baay Defal Yàlla di wax ñetti doomam yi: xanaa dangeen a fàtte ni fi ngeen di wutee ndox dafa sore ak suñu dëkk bi. Boo leen génnee waxtu fajar, timis ngeen di duggaat ci dëkk bi. Jugleen ngeen daw balaa waa dëkk bi di leen njëkk ca teen ba. Xale boobu di Faamara, ba mu déggee kàddu yooyu, jaaxal na ko torop.
Waaye mu tëdd kontine nelawam. Mag moomu di Baay Defal Yàlla dellu ca ëtt ba, ay doomam tam génn kër ga ngir dem rooti ci dëkk bu sori boobu. Moom Faamara bi mu tëddee ba mu naaj, mu yeewu sëlmu ñëw ci ëtt bi, fekk Baay Defal Yàlla toog ci gong gi. Faamara ñëw toog ci suuf ci wetam. Faamara dal ne ko: maam, mënuma laaj waaye tam dañu ma kumpa. Dafa fekk ni nopp amul kubéer, moo tax li nga loon wax tey ci suba ma dégg ko. Dama dégg nga yee sa ñetti doom yi di leen wax ngir ñu rooti wuti ndox. Waaye ni ma déggee nga waxee ko, dafa mel ne seen dëkk bi amul ndox. Te it dafa mel ni dëkk bu sori fa ngeen di wutee ndox. Ndax yaa ngi leen di wax waxtu fajar ngeen di dem njëkkante teen bi, te waxtu timis ngeen di ñëwaat. Kon jug leen ngeen dem njëkkante balaa waa dëkk bi di leen jiitu ca teen ba. Ma bëggoon xam ba xam seen dëkk bu rëy bii bari ay nit di lees waxul, dafa amul ndox wala déeg ba waral ngeen di rootaani? Mag moomu di Baay Defal Yàlla ne ko: xale bi, suñu dëkk bii di lees waxul amoon na juróom-ñetti teen, waaye teen yépp tam rabu dëkk bi fàtt na ko ba benn ndox génnatul ca teen ba. Te képp ku dugg ca teen ba ngir dindi fàtt-fàtt bi, ca biir la lay fekk rey la, sàkkal la pexe yow ak say mbokk. Moo tax kenn ñemeetul jege teen ya. Xale boobu di Faamara ne ko: maam, ana lan moo waral rabu dëkk bi leen di aar, war leen a sàmm ba noppi jiite dëkk bi, mayu leen jàmm, di leen teg fitna ba téye seenum ndox mi nga xam ne bu bokkatul ci dundu doomu aadama dundam dootul amate njariñ? Xanaa dangeen a tooñ seen rabu dëkk bi? Maamam toog ba yàgg ne ko: ah, mën naa wax ne tooñuñu ko, mën naa wax ne dañ koo tooñ. Ndax waa dëkk bi bëgguñu soxna soosu di ñu jiite, waaye dañoo bëgg a fal buur boo xam ne nit la comme ñun, muy jëflante ak yeneen moroomi buuram yi, di indi koom ci dëkk bi ak alal ba dëkk bi naat. Waaye rabu dëkk bi nanguwul loolu, te képp kuñ fi fal buur dina ko rey. Rey na fi lu tolloog juróom-benni buur. Moom nag xam gi mu xam ne waa dëkk bi ànduñu ak moom ci ni mu yilifee dëkk bi, loolu moo tax mu wowal suuf si, rey suñu garab yi nekk ci àll bi, gental àll bi ba nawet sax ñun benn taw duñ ko am, ba noppi wowal suñu dex yi, fàtt suñu teen yi, ba bépp dund bu ñu dundee dañoo sol suñuy dàll génn dëkk bi ngir wuti ko. Faamara bi mu digloo mag mi mu nettali ko lu bari ci soxna soosu di Mboose ba noppi, Faamara dal ne ko: waaye ni ngeen bare ci kenn nit koo xam ne ab meer la, làq na 400 at, naka la leen mën a nootee yilif leen te kenn ci yéen mënu ci dara? Jëmm jooju ne ko am na ñu jug songi ko ba tàyyi ngir jàmbaarloo ak moom, waaye ku dem dootoo dellusi. Soxna soosu di Mboose dafa bari xam-xam, bari gàllaaj, bari kàttan ba kenn mënul ci jëmmam ji dara. Ñun dañoo mujjee toog di ko seetaan, ku mu soxla ngir jëfandikoo la nga dem mu rey la nga dee noppalu. Dëkk bii di lees waxul ñépp a sonn tàyyi ba noppi toog di xaar suñu dee. Faamara toog ba yàgg ne ko: maam, est-ce que wóolu nga ma ngir dooleel ma nekk sama ginnaaw jafe-jafe yi waa dëkk bi di dund ma génnee leen ci?
Kon mbokk yi, képp koo xam ne danga am jafe-jafe cat, rab, liggéey gu ne ci yow, dama ni gaam bi lañ lay jox, butéel bii ngay sangoo mu dindi lépp lu ne ci sa yaram, moo xam cat la wala liggéey gu ne ci sa yaram la wala dangaa tëju lu mu ci mën a doon. Waaye itam dañ lay jox butéel bii nga di ko naan Matlabu Sifa, nga xam ne dina raxas lépp loo xam dafa ne ci biir nit ki. Gis ngeen ñoo xam ne dañoo ñëw naan ci kaas rek ñu mocc ko, ñu commencé wocc yu kenn xamul, fekk loolu moo doon metti biir bi wala moo doon dox ci yaram bi. Xataa sax jigéen ñi nga xam dañuy avorté te fekk rabu shayatin la, suñ koy jëfandikoo loolu day dañ. Mooy Matlabu Sifa, dañ koy naan.
Waaye nag am na ñoo xam ne dañoo yëg ni rabu seyaatin mi day dox seen yaram, dañuy yëg ni am na lu dox seen yaram, teg nañ feebar, mënatuñ dara, yaram yépp ay metti, dañuy soxla mboynu karité. Lépp nag day ànd ak gaam bi, ndax rabu seyaatin day daw ci nit ki, mën na métti tànk tey, suba mu métti bopp bi, ginnaaw suba muy riir nopp yi, ñëw ci ndigg li. Moo tax lii ngay diwoo nga xam ne dox bu muy dox ci yaram yi, incha Allah suñu borom mën a dogal moom saafara. Waaye itam day am parfum bii nga xam ne mooy laa taxaf. Parfum bii di laa taxaf nga xam ni su dee da lay géntuloo gént yu bizarre, gént yu doy waar, wala boog métit bi dox, métit bi, wala boog métit bi ne ci bopp bi di métti di, soo koy jëfandikoo incha Allah loolu day arrêté.
Gaam baa ngi noonu, Sëriñ Ablaye Seen Ixlaas di ko weccee ko 26 000 francs, 5200. Yow mi amee rab wala jinne wala saytaane di ko santiir ci sa yaram, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Ablaye Seen Ixlaas, 77 112 16 27. Ak Sëriñ Ablaye Seen Ixlaas dalay tàggaleeg li nekk ci yow te bokkul ci yow ci diir bu gaaw a gaaw. Barab boobu di Mboose, ma jëlee ko ci dëkk bi, indiwaatal leen seen ndox, naatal seenub àll. Nawet bi jot tam ngeen di am taw bu doy, dëkk bi naat neex ba bokk ci dëkk yi dàq ci tund bi. Bi mu waxee loolu ba noppi, mag ma xool ko ba yàgg mu reetaan, reetaan ba kekku, ay reetaan yu méttee métti, ne ko: xale bi, ñu la mat baay, mat la maam, mat la mag ak i ndijaay, yàgg a jug ak seeni armu ànd ak doole ju bari, song soxna Mboose mu sàkkal leen pexe. Yow xale bu ndaw nekk ab ndoxandeem di wax waxi songu soxna Mboose. Bànji Koto dal ne ko: maam, sama kàddu yi ndaw na loolu ndax kàddu xale la, sama jëmm ji tam ndaw na loolu ba nga xeeb ma, waaye xamal ne nit mën na ma ëpp jëmm, mën na ma ëppale ay at, waaye am xel du ma nangu kenn ëppale ma ko. Man mii di Bànji Koto dinaa jariñoo samam xel ba fitna yi ngeen di dund ma soppi ko bànneex. Ba mu waxee kàddu yooyu, mag ma toog ab diir. Mag ma ne ko: maa ngi jéggalu xale bi ci reetaan yi ma la jot a reetaan, waaye tam man gëm naa la ba nga génnee doole ak màgg dugal xel, ndaxte xel moom pusa bu réer la, mag daf koy for, xale daf koy for, te sa xel ni nga ko wóoloo ngir dimbali waa dëkk bi am naa ci yaakaar. Waaye man li ma jaaxal, naka laa la mën a dimbale, ndax sama kër gi moom mënoo fee nekk, ndax rabu dëkk bi gan la gën a bañ ci dëkk bi, gan lay bañ a gis. Gan bu duggee ci dëkk bi am fi waxtu ba waxtu ba dellusi dina ko yëg, te boo moytuwul kër ga ko dalal dina leen indil fitna, ndax bëggul gan ci dëkk bi. Kon naka laa lay teewee ci dëkk bi, teela ci sama kër gi ba nga mën a dox loolu nga xam ne moom nga bëgg? Faamara ne ko: maam, fitna yooyu mu la war a indil boo ma bàyyee ci sa kër gi, ci fitna yooyu laa fas yéenee jaaree ngir dal ci kawam. Baay defal Yàlla ne ko: danga xamul fitna yi nga xam ne mën na maa fekk sa nekkin ci kër gi. Faamara ne ko: boo ma waxee fitna yi dinaa la aar, jàppale la ba fitna yooyu du dal ci sa kaw. Jëmm jooju dal ne ko: fitna bu njëkk mooy mën na maa rey man, wala mu woolu samay doom rey leen, jëfandikoo leen comme ni mu koy defee, wala mu taal kër gi, wala sax mu rey la yow mii nga xam ne yaay gan gi nekk ci kër gi. Ñeenti fitna yooyu moo ñu mën a fekk sa nekkin ci kër gi. Faamara ne ko: segam xam naa ko, fitna yooyu du dal ci sa kaw. Kenn du taal sa kër, kenn du la rey, kenn du rey say doom, te man mii tam kenn du ma rey. Wóolu ma nga jàppale ma, ma jàppale waa dëkk bi di lees waxul. Noonu la Faamara desee ca kër ga ngir nekk fa ngir lijjanti dëkk ba. Bis boobu bi waxtub guddi jotee, Ñetti seex ya dellusiwaat ca kër ga. Ba ñu ñëwee fekk fa Bànjikoto, jaaxle nañu, ndax ñoom xam nañu gan gu fa ñëw ba am fa waxtu ba waxtu ba dellusi, risque yi ci nekk ca kër ga dalal gan ga, ndax rabu dëkk bi bëggul loolu. Taxoon nañu jaaxle, waxtaan ak seen baay. Seen baay boobu tam di baay jëfal Yàlla, wax leen lu bari ci li ko xale bi wax. Ñoom it ñu gëm ko, waaye teewul ñoo ngi ànd ak tiitaange, ndaxte xam nañu lu mu yàgg-yàgg magum dëkk boobu di Maam Mboose di rabu dëkk ba dina fa ñëw ngir indil leen fitna, ndax def nañu li muy tere, muy garde ab gan ca dëkk ba ba mu am fa 24 heures, maanaam waxtu ba waxtu ba dellusi. Ca waxtu boobu Soxna Mboose di rabu dëkk bi, di buuru dëkk bi, yilif waa dëkk bi, moo nga ca këram ca biir àll ba. Waxtu boobu mu dugg ci néegam bi ay mbiram nekk, tiim benn ndox, jat ci ay jatam, yëngal ndox ma, ñaan, daldi ci tifli. Benn jëmb bu yor jëmmi ndox génn jàkkaarloo ak moom ci biir néeg boobu. Soxna Mboose dal ne ko:
Sama dëkkaale bi, yow mi may xibaar ak di ma dooleel ci sama nguur gi, yow mi nga xam ne kàttan bi ma am ba jekku ñépp te kenn mënulu ma dara, yaa ko def ci man. Dama bëgg nga wax ak man, wax ma waxtu bi ana lan moo xew ci sama dëkk bi, ndax sama yaram bi moo ngi yëg lu baree bari ci sama biir dëkk bi.
Soxna Mboose, dëkk bi yëngu na, yëngu na lool, te bu ñu seetaanee mu gën a yëngu, te yëngu googu baaxul ci sa jëmm ji, ndax jëmm jooju di Faamara nangu neexantaan, nangu mbeex boole ko bëgg cee teg ci sa dëkk bi, sol na ay dàllam wutali woon sa dëkk bi. Ba muy ñëw ba ni mu duggee ci benn xuur, maa ngi koy séen, waaye xur boobu gisaatuma mu génn ci. Dafa mel ni ba tey moo ngi ci biir xur ba. Waaye dëkk bi nag am nañu gan, te gan googu am na fi bis ba bis ba dellusi, te loolu bëgguma ko ci dëkk bi. Li ma bëgg nag mooy nga rey ko walla nga dàqu ko dëkk bi, te ñi ko fat ba mu am fi waxtu ba waxtu ba dellusi toll ci benn bis, nanga leen rey, jëfandikoo leen ngir yokk sa doole. Lu ko moy man ak yow la. Lu ko moy man ak yow la.